Ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, kiy jaay ker ba timis jot nga mën a lalli. Seydina Mohamed bu xewlee, ñëpp dañuy xaar ba mu noppi. Gàmm gi moom la ñuy wéyal tey jii ci mboolem yéenekaay yi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien gàmm googule opposition ak pouvoir jot nañu seen wàllu ci boobule gàmm, rawatina xutba ñu waa Medina Baye di xalif général ba ak waa Tivaouane jaarale ci opposition bu Sénégal. Naka noonu ñi fare ci donkaasi gi di nguur gi bàyyi lu leen dara. Serigne Mansour Sy Dabakh ni bàyyam ba, yéenekaay bi ne wax na ci diggante kërug diine yi fii ci réew di Sénégal, waaye wax na tamit ci lépp. Yéenekaay bi di Les Échos ne Serigne Mansour Sy Dabakh ni bàyyam ku jur doom deewoo. Ci yéenekaay bi di Les Échos, Serigne Mansour Sy Dabakh ne lii di diggante kilifay diine ak seen taalibe war nañ leen a yeewi de, bàyyi taalibe yi jëmale leen ci Yàlla sunu Borom te bañ leen a gëmloo seen bopp. Bu dee askan wi nag, Sëñ Mansour Sy Dabakh ne war na noonu gën a defar seen i comportement, maanaam defar jikko yi. Waaye loolu lépp nag, ñi jiite réew mi ci donkaasi gi di kilifa yi, ñoom ñoo war a doxal seen mission ba mu mat. Kàddu yi Sëriñ Mansour Sy Dabakh waral yéenekaay yépp ni dafa mel ni Mame Dabakh moo doon wax. Yéenekaay bi di Les Échos ne moom mi doon wax ci turu xalif général des Tidianes, moom Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak fukk ci ay ndigal yoo xam ne teg na ko xalif bi, wax ci wàllu tolérance, wax ci wàllu respect jëme ci kilifa yi, waaye tamit wax ci wàllu baykat yi ak dialogue bi am ci diggante opposition ak pouvoir. Bàyyiwul dara ba dara jeex, ni ko Serigne Moustapha Sy defee, borom Moustarchidine wal Moustarchidaty. Serigne Moustapha yëkkati ay tuuma de ci yéenekaay bi di Les Échos, mu wax ca passeport ba ca Maroc, enlèvement ba ca Mauritanie ak événement ya ñu reporté ca diwaanu Gambie. Mu ne Macky Sall ñemewu ko, nee na bis dina ñëw lépp ci seen loxo lay ne. Doomi Serigne Cheikh bi critique ne dafa meloon ni mooy chef de l'opposition, moom Serigne Moustapha Sy. Waaye Yewwi Askan Wi mu nakkal leen bu baax. Les Échos ne Pape Djibril Fall mu Serigne Moustapha Sy yëkkati na ay kàddu jëme ci moom, ne ba mu déggee ni day petoo ak di waxtaan ak nguur gi dafa jaaxle de, ndaxte dafa jàpp ni kii di Pape Djibril Fall sañul loolu, ndaxte nitu principe la. Serigne Moustapha ne loolu kay bu amoon dama naan du Pape Djibi mi ma xamoon, ndaxte ki ma xamoon du dugg ci ay tappale. Gàmmu gi nag Tivaouane ak Medina Baye, yéenekaay bi di 24 heures ne joxoñ nañ yoon wi yëpp war a jaar. Yoon woowu la sax la yéenekaay bi di Les Échos di ñu wan di kàddu yi kii di Serigne Babacar Sy Mansour ci cérémonie officielle bu gàmmu gi. Sëñ bi wax na ci li waral gàmmu gi ak Seydina Mohamed sunu sang rasulillah. Gàmmu gi Mohamed rek leen war a roy ci ay jikko, waaye lépp ci respect rek ak yar ak teggin, ndaxte nit ku ne nag am na xalaatam, waaye xalaat yi dees na ko mën a sellal ci guddi sunu sang rasulillah, du guddi ngëm, du guddi jaamu Yàlla. Yéenekaay bi di Le Soleil ne spiritualité lan doon dund ci gàmmu gi. Xalif général des Tidianes woo ñëpp ci ñu topp suñu borom ak ñàngale kii di Maodo di El Hadji Malick Sy. Mun a kaddu yi ni yëkkati te mu ñaaw loolu, waaye tan ak saaga ak mbañeel, loolu diina bëgg ko te jikko ju baax sa bëgg ko. Kii di Cheikh Mahi Niass ci xalif général bu Medina Baye jàpp ni danoo war a dellu sa suuf sa, maanaam ca mbay ma. Bu dee waa Touba moom gàmmu nañ ni ñëpp màggal sunu sang rasulillah. Convocation wu Sonko, projet amnistie bu Khalifa ak Karim ak troisième mandat. L'Indépendant ne kii di Ismaïla Madior Fall bàyyiwu ci dara, cas par cas la ko doon lijjanti ci émission Jury du dimanche ak Mamoudou Ibra Kane. Boobu la émission yéenekaay yépp jaaraat ci, rawatina li jëm ci mbiri troisième mandat. Ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien, kii di Ismaïla Madior Fall indi la lu bees, tailleur de haute couture. Yéenekaay bi di Walf Quotidien mi ngay dànkaafi kii di Mimi Touré, di wax ci yéenekaay yi naan Ismaïla Madior Fall, Mimi Touré bu dee taxawaay bi mu am réglé wul peccam jëme ko ci Bara Mbaye, la ko mën a xañ postam ba ca Assemblée nationale la mu nar a doon. Ismaïla Madior Fall mi ngi ñu koy wax ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Moom ministre de la justice ki am lante ak justice du kenn ku dul imaamu Ndiéyène Pire. Yéenekaay bi di La Dépêche ne altine ji la fas yéene janoo ak yoon ginnaaw faatu kii di naayim bi di imam Bassirou Mbaye. Loo leen jotale muy xëccoo ca jumaa ja ba bakkan des ca. Bassirou Mbaye ak la ko faat, ñu ne loxo imam bi génn ci. Moom imaamu Ndiéyène Pire bi ñu woo ci kanam gi yoon tey jii. Yéenekaay bi di Libération ne ku ko tàgg tawte ci faatu imam Bassirou Mbaye, ndaxte imam Mor Mbaye da cee tax rib. Kan moo tax ci faatu juróom-ñaari doomi aadama ginnaaw lakk amoon ci usine Star Industrie ba nekkee ca Nebe? Yéenekaay bi di Libération ne juróom-ñaari doomi aadama ñàkk seen ko bakkan, ba tey jii kenn jàppul kenn, daf mel ne kenn deful dara. Du ñu bàyyil dara kii di président Macky Sall ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi di Le Mandat ne blocage bu amee ci Assemblée nationale, est-ce que Macky Sall dina mën a gouverner doxal mim réew di Sénégal? Ismaïla Madior Fall, tailleur de haute couture, L'Indépendant ne na Macky Sall kay bu dee ni bloqué nañ Assemblée nationale bi, day gouverner par ordonnance, maanaam ci sañ-sañam lay doxalee mim réew di Sénégal. Doxal réew mi bu doxee dëgg-dëgg, demande sociale bi war nañ cee taxaw, maanaam di añ di reer ndekki. Yéenekaay bi di La Tribune ne loolu moo jafe fii ci réew di Sénégal, maanaam bu nu fandewul ñu ngay dañe ñi di gobar jaasi. Moo tax yéenekaay des médias bi jël bool ba teg, waaye bool bi riisul de. Bool bi ma gis ci yéenekaay bi riisul dara, ndaxte buñ jàngatee way ndare bu jugee ci FAO ci diggante juin ak août atum 2022, lu toll ci 1 million doomi aadama fii ci réew di Sénégal xiif mi ngi leen yor. Cey xiif du mbokk de, moo tax mun ngaa tuddee ca doom ku ne, waaye gisaguma ku tuddee doom xiif.